Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahu wahaabu ya rasaqu ya amriki lifta wa habliya warsuqni kun ana dayqi asila ajilan bil bishi ma'maradin hatta uqima li dinillahi arkana yasir ju'ani tuba wa hamini wa qini adal wara wa trib li samaskana laka sama wal aradi wal hawa bila musharikin li mashbana ajib wasalif mana asna di Muhammadin wa tahli fayqam bana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi amiin. Ñu ngi siyaare ñëpp waa Alhamdu Xadim waa Turbi Ruuxiya waa Ahmadu Xadim, ñëpp ñu ngi leen di siyaare fon waaye di man di dégg leen siyaare ci guddi tëdd yi ak yéen jëm ñëpp ba dinay tukki guddi ko Yàlla barkeel, Yàlla na ko Yàlla xëpp leer ga ci suñ kaw te mosul ñu ca lor ja ak fitna ya ak su Xadim. Di siyaare magal gi ñu jëm su sambaan ja, magal gi maam Cerno daje woon ak sëñ ba ca Ndar ginnaaw tukki bu yàgg ba bi ma ca maam Cerno amoon si duwaa am ko ca, Yàlla na rogaat ci noonu dugg ci suñu xol yi te bañ ko génn te bañ ca génnati. Mbég moom Yàlla na mbégum jullit ñëpp fii ba bis bi ci taxaw. Kon ñu siyaare ñëpp rek. Xam naa Modou daa am na soxna si laaj solo ay seetu dafa laaj yu am solo. Laaju jigéen nag daa war a neex lool ci man, laaju jigéen, ndax jigéen ñi dañoo bokk ci adduna ji, bokk ci lislaam ji, bokk ci murid gi. Soxna Penda Buye Jóob taxawaay taxawaan ci Sëriñ Tuubaa, soxna Pati Isa taxawaay taxawaan ci Sëriñ Tuubaa, soxna Aminta Lo bokk di lim rek, soxna Awa Buso bokk daraam wax, ñoo ñëpp, soxna Njaay, soxna Anta Njaay Bakke, ñoo ñëpp taxawaay ya. Kon moom jigéen ci yoon wi moom day fondement. Kon soxna si dafay laaj ba xam am nañ ay philosophe ñu Sénégal, buñ ko amee ñan lañ. Kon lu tax ñu di jàngal ay philosophe yoo xam ne xamuñ ñu leen. Ak Sëñ Tuubaa it ne philosophe la wala ko dégg falsafa la, philosophe la maa la wax ne ak it fiqhul mar'a lan laa ci jublu. Xam naa laaj la bu am solo. Gore gi renaissance mooy ñokkatiku dem ci kanam ci Afrique sowu jant, ci century bu bii ñu ne wala xarnu bii ñu ne. Daa mel ne moom dafa am génération bu aw suñ bu ne ci suñ kaw boo xamante ne ñoom daa mel ne ñoom dese nañoo nàccal xel ya, dese nañoo sonn ci luy yéege Afrique ci kanam. Génération bii ñu nekk nag dañoo fals, ñoom dañoo fals ci lépp. Nga xam ne kon nàccal xel yeeg nàccal ruu yi dara du ci mën a jàppandi loola. Boo nekkee njaareem xam naa ay 79 ba 80, 81, xam naa ba 82 ba 3 ba 5, vacances ma saa jot, jàngkat yi jàng ñi jàng ci école arabe yi, jàng ci école tubaab yi ñu ñëw, ma dégg ñu waxtaanee philosophie na booba Karl Marx moo xew, jamono Senghor, Karl Marx boobu moo xew ak droit. Booba ñaari domaines yooyu booba moo dominé ci Sénégal. Ñuy wax Karl Marx fonk ko lool, ba di ko déglu, di xool gaa yi ñi nga xam ne moom la ñuy jàppe texte yooyu, nga xam ne day mel ne autocritique amul ca njàngat ma. Buñ dee jàngat loolu duñu am autocritique, day mel ne alxuraan ju ñuy tari Alxuraan sax, Alxuraan ji boobu moom sax yatafakkaruun la, moom daa bëgg ko réfléchir, ko xalaat, ku jàngat, ndax aaya la wax, ayat, aayaat la wax. Aaya nag mooy marque, moom mandarga moo xam ne danga faa war a taxaw seetlu aaya. Buñ ne aaya, aayatun bayyinaat mooy ay mandarga yoo xam ne dañ koo teg ngir ku fa agsi taxaw ba xam mandarga mi fu mu la jëmee, fu mu joxoñ. Noonu nag dañ naan aaya kiimaan lañ koy firi, te fekk na mandarga la. Kiimaan moom day mel ne day jiggim xel, am yambaru du ko amal njëriñ lu bari. Kon falsafa boobu nag jamono yooyu booba bone Marx, Nietzsche, Descartes, booba ñetti ñooñu booba daa mel ni booba ñu ñëw siiw ci waxtaani ci jànkat yi. Booba kat Kocc Barma ngi fi booba, Ndaamal Gosaas mu ngi fi booba, ñooñu ay philosophe lañ. Waaw, nga xam ne am na sax ku mos a dégg sax njaare mu ne Ndaamal Gosaas sëñ Mat Jaw Paxa doon sëriñam, xam-xam bu am solo. Góor ga da góor ga, waaye góor ga réer ma, xamatuma tur wa, xamatuma mu dëkk ba man maa gëstu ci moom. Nee na daana gis Ndaamal Gosaas. Kocc Barma Faal ne Kocc, baat bi Kocc ni Barmool dafa tuuti woon noonu, tuuti woon. Moom mag ñi daa ko, mag ñi naa ko Kocc, Kocc ni Barmool, Barmool noonu noonu muy tuuti. Pos bu ndaw daal ci misaal, tuuti kooku muy tuuti ba noppi nag sawar. Xam naa kon Kocc boobu ndaama la, Faal la sant. Sama dégg 91 ba 88 benn professeur ci rajo mu nekk Ndakaaru nii, ci rajo yi ndaw ndawaan yi am koy wax, professeur boo xam ne nee na ci la def doctorat. Xam naa Njaay sant, xam nga professeur la bu nekk université Dakar, xam ne xam gëstu na cosaan la ak nangam, waaye waxtaan wa da caa jaatalul. Kocc Barma Faal. Buñ jógee ci ñaar ñooñu xam ne existé, boo demee ca The General History of Africa, taarix Afrique am bu UNESCO génne, seen ñaari tur yi ñaga ca jàppale leen ay xukama. Ginnaaw seen génération boobu ñaar ñooñu nga ne figuré wu nañ ci taarixu Afrique sowu jant, ay philosophe lañ. Da ngay dox ku ñuy wax dëgg tigi nga dem ci professeur Souleymane Bachir Diagne, nga ne philosophe la. Professeur Souleymane Bachir Diagne wax naa ko ay yoon, ñaari yoon yaakaar naa ko la buñ day woon Ndakaaru ak fii ci sëñ Mamor ci université bi envie ba xawma bañ koy ubbi. Ma ne ko te nga woon a gëstu ci maam Alaaji Malik rahimahullah. Xam nga wax nañ ne pensé ne 25 ans wala 20 ans wala lu ko ëpp ci Iqbal, loolu su ko dépassé woon ci Alxaaji Malik en tant que philosophe dana ci mën a génne ay droit wala Ali. Kon kookoy philosophe bi boo xam ne xamees na ko ci Sénégal, waaye moom dafa am alliance ixtiraab xadaari nawaan ma, ndax dafa dem ca Pakistan jël Iqbal. Kon dafa jiggani. Kon philosophe bi ma bëggoon dëgg nag mooy philosophe boo xam ne moom ay réalité am, ay environnement am ci la dundee, génn ci ay xalaat, jël ci la maam yeeg ki yoon demoon ci wut ko ci barma, jël ay baat yam daa sànni. Kocc day dem di tribunal, bërëbu attekaay ba, ñu ne ko: "Kocc, Yàlla nga gañe." Ma déet, Yàlla nga yey. Mu ne: "Ñaar leen ma bu dëgg feeñee nu ki may xulool nangu ko." Dégg nga de, moom dëgg lay wax, dëgg, la vérité absolue, waxut ay gañe ak yu mel noonu.
Loolu da ngay dem sunu maam yi Sëriñ Mor Joor ba muy xëccoo suuf moo ko waa kër sangam njaar njaareem fekk sëñ bi génnagul, mooy leen bu ngeen bu génnee ne leen ko dama fa ñëwoon doon ci tubaab bi suuf suma doon kii. Sëñ bi génnee laaj ñu ne ko Mor Joor de ñëwoon ne fi waaye wax daa wax ne daa dem ci tubaab ba nangam nangam suuf su muy xëccoo. Sëñ bi ne leen Mor Joor sa moom sëñ Mor Joor ba mu ko déggee moom ca la daal di génn. Kon ko ci moom dégg nga la ko ci waxoon sëñ bi kon daa ëppale sëñ Mor Joor ci muy xëccoo suuf. Kee moom wax ne bu dëgg fee ñaan nañ ko nangu. Yéen ngi seet yooyu sew sew yu am solo yi. Kon day mel ne kon moo daal mi kook xam ne lekk ak naan dañoo sonal lool ba tax te bi ñu jàng falsafa ca gaa dama seetlu ne wax ne docteur Hamdi Saxdu sunu doyen bi Hamidou Usul Diin mu ne bépp société boo xam ne jigéegut lekk ak naan mënuñoo am falsafa. Wax ju rëy la. Gis naa ne loolu nag bu dee ci ñun Afrique doon ko faaw kon dañuy xeexal lekk ak naan ngir mën a wéy, waaye bu ñu nekkee ci baraasu lekk ak naan kon duñ mën a def dara. Kon philosophe moom ci noonu philosophe yi ni ko tubaab yi comme Héraclitus, Parménides ak gaa yooyu ni ñu leen dekkale. Thalès bindul dara dekkal ko, Aristote dekkal ak ñi ko jiitu woon, Parménides ak Héraclitus ñu dekkal leen ci seeni ay wax ñu doon wax ñu daa koy def ci ab téere. Buñ ko defoon rek daal di am dara. Ñu am it ay gone yu yëkk ñu am ne widd bu am ku mel ne man damaa yëg widd, man ne widd am na génération yi ñooñu ma daan diglu ci njaareem dañu doon tere donc damaa yëg widd bi nga xam ne yëg naa widd ci côté boobu ci xalaat, yëg naa widd ci mystique. Génération bi boobu ma daan déglu ña ca des ne ca feneen di wax, gis naa ne ñoom daal mystique bi des na daal, puissance mystique bi dafa des. Te yu mu sax am ñoo xam ne dañu ca xaw a jaxase sax pour lasara rek ak mystique te bokkut. Ma am problème, ma ñaari problème yëpp la am, mooy problème yoo xam ne ndax ki may représenté mooy Sëriñ Bamba, muy yonent bi, mooy Yàlla. Kon damaa war a exister ci lan, ci définition philosophie nga xam ne existence dëgg bu Yàlla ci ab jaam boo xam ne en tant que xalifatullahi fi ardi nu muy exister xat na loolu ngir ndax xalaat ko ba àgg ci war ko def forme xat for. Moo tax li ma jëm yëpp di bind ay yu xóot, gaa yi naan li nga bind mën ñu koo xam, fekk ne dama bëgg a exister am su ma amee kon xalifatullahi fi ardi am. Man bu ñëpp doon ay xalifa te man doonuma ko xalifa pour man amut, kon man maa war a doon xalifa, xalifatullahi fi ardi. Ma dem ba xari Jaxate sama maam ja daa waxoon ne mooy xalifatullahi fi ardi. Xoolal jàmbaar la loolu. Man ci taarixu Sénégal, Afrique moom laa mos a dégg mu wax ko xalifatullahi, ana xalifatullahi fi ardi. Waxul ana xalifatullahi fi ardi Bawol ak Kajoor ak Njàmbur de, déedéet, fi ardihi kullihi, fi ardihi kulliha bokk suuf suufam si maa fi xalifa. Xoolal boobu existence, jàmbaar la. Ñu ngoog kooku kon nga dëkk ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom philosophe tigi la. Demal ca Masalik falaysa yujibu sawaadu jismi adam fo sin bi xismi falaysa yujibu sawaadu jismi safaatal fatawa usul alfahmi. Moom loolu déclenche la doon def pour africain yi jug dem ñu lay tubaab bi naan ñu lay day tax ak yi naar yi leen ñu lay gàllankoor. Mu ne loolu wirut, ab yonent du ñuul. Mu ne la Moussa dafa ñuuloon dem. Léegi daal di indi façon fil fikra ci téere ba Loolu dañ xool ci téere mag ñi, téere bu ñu sa andi fa façon fil fikra, soo magi africain yi, jàngkati diine yi, fikra xalaat indi la lay ay lay nag. Seydina Ibrahima alayhi salaam la ko taxoon a am yaqin mooy xalaat de, du ay ilham ak wax yooyu de, déedéet, dëgg dëgg li ko taxoon a am yaqin mooy xalaat, façon fil fikra. Sama bàyyi ne woon gone yi bu ñu waxee dara ñu ne xar baax la, mu ne loolu day murum xel. Xel daa for sëñ bi, xoolal sëñ bi, courant bi amoon na di jamono yi sallallahu alayhi wasallam, lu tax gaa yi turé wuñ ko woon courant? Courant xel dong nga koy turé di. Lu tax avion amutoon? Avion xel dong nga koy turé di. Oto amutoon, tax bomb amutoon, lu tax nangam oto amutoon? Lépp xel la de. Tabax yu baax oto amutoon, te mu ne amoon na pharaon yi defoon nañ ay étage. Boo demee musée bu mag ba ca Louvre, lépp luy civilisation bu Occident, pharaon yee ko liggéeyoon. Ay nit ñu lañ de. Suñu doon ne façon bi fikra xalaat, suñu doon kon penseur tigi la. Waaye xool Masalik bi koy jàngale, waaye ji xale bi su ko jàngee ba noppi ab suuf yàngale lay doon boo xam ne day daal di sottori sagar dem na duutu mën a liggéey. Lu tax façon fi fikra? Xanaa kon bañ koy jàngale, xanaa kon dañ fa taxaw lu kon xanaa oh buñ taxawoon ca façon fi fikra, xale bi automatiquement bu génnee ci téere bi day daal di xalaat, waaye du doon koo xam ne day sukkandiku ci lu mënta lamb rek. Oh, façon fi fikrati, xoolal ñu loolu rek. Masalik koy jàng bàyyiwuñu xel loolu. Kon suñu tubaab moom xoolal, wala tuzahib ghayra man bihi tuzaat, bu ànd ak kenn kudul kan koy dolli ko yoon diinan, diina moom mutu ñàkk, wa aqalan, aqala ji boo ko amul sa diina ji du leer, do ci ma jëriñoo abadan. Faaw laa wax de, sama ndigal bi faaw la tanal muraad, loo bëgg am ko. Waaye ana aqalan. Kon ñu ngoog sëñ Tuubaa ngoog, nga xam ne kon moom xoolal, xanaa laaj bu mujj bi da koy tënk, kii baa ngi kii de. Fiqhul mara mooy li ma ci jublu woon. Dama nekk Iskandariya vacances, man ak sëñ Sam Bousso, maam Cheikh Mbacké, ñu toog noonu ci tefes gi, ma gis jigéen ñi di, nit ñi di sol seen robb yi di ko sëmbee ci ndox mi tefes gi noonu. Góor ñi sol ay slip ñoom di sëmb. Ma ne sëñ Sam, lu tax kii, lu tax góor gi di sol slip, jigéen ji moom mënut a sol slip moom, lu tax? Waaw, ma ne ko kon jëmbul kon bu ñuy bind fiq jigéen dafa teewut, góor a teewoon naan jigéen taxaw, ñu ne ko jigéen yow de sa tànkam ji bu mu feeñ, ndax su feeñee damay attiré, damay provoqué. Waaw, lépp lu koy provoqué mu ne nañ ko muur. Léegi nag ginnaaw jigéen teewul ca plateau ba, léegi kon jigéen moom léegi moom waxut dara ci góor ne ko nangam moom attiré, moo ne da koy attiré. Daana dem maanaam ci fi ñu jaay téere yi, maanaam nga ñu def ko ni ay photo yi gaa yi di def seen miskir yi ba mu rëy. Ma gis jigéen ñi, xale yu jigéen yu ndaw yi, ay élèves yi, bu ñu rombee fi ñu jaay téere yi noonu ci école bi université, may gis ne dañu ñëw di taxaw di xool photo yi. May bàyyi xel lan la ñuy xool ci photo yi. Photo yi moom du kii, maanaam du ab acteur bu siiw dangam, ku jëmm ji rëy dong la. Ma ne kon ma gis ne kon ñu ngi xool, léeg-léeg gis ko jël baraam teg ko ci baggum kenn. Ma ne ah, kon ñoom jëmm ji da leen a attiré. Waaw, léegi kon kooku bu doon teewoon na ci plateau ba daan ah, kon day góor gi yow laqal nangam ji. Loolu la fiq. Léegi kon ma bëgg yéen jigéen ñi ngeen bind yéen seen fiq, yéen la ngeen fiq boo xam ne da ngeen di obligé góor ñi ci ñu solo meloo di waxe ni ngeen ni nga xam ne du leen agressé verbalement ak sax ca lépp rek. Kon loolu laa bëgg yéen ngeen def révolution boo xam ne yéen jigéen ñi yéen ay bind seen fiq yéen, waaye du ngeen bàyyi góor ñi. Góor ñi xamuñu leen di, góor ñi xamuñu lu leen di attiré yéen ci ñoom. Ñoom daal li ñu xam mooy yéen lu leen ñoom góor ñi lu leen di attiré ci yéen, ñu ne kon muur leen ko. Kon fiq mara ngoog jot na révolution boobu juddu.
Jigéen ñi bind seen peq. Salaamaaleykum wa rahmatulah.